Baol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jador. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàkk bëre, dàkk mobiliser, dàkk ambiance ci lamb ji. Bay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngémboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, Sunubet Sénégal, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Buri wuyul, buri buri wuyul ci loo nekk.
Buri Balla lu mu la jaar.
Wuyul.
Buri kay teeral ngewal. Buri ci suba ba léegi.
Lépp jàmm. Alaaji Faram tuuti nii.
Ay la ku daan sëq sànni.
Ku daan sëq sànni tey ngay jeex.
Waaw, man ngeen gis interview Madine Diouf.
Non, mais ba tey.
Interview Madine Diouf.
Ba tey.
Man mosuma ko gis.
Ba tey sa interview kay la kenn gisatu. Ndax it dafa am fooy bañ léegi. Man mu dama foogoon am nga liberté te amoo liberté ndekete. Pimpi pimpi nga koy wër.
Kii googu.
Yow looy wax nii? Yow Lamine looy wax
Ah, Fadam taxaw fii ni 35 combat.
Ma nga ma bàyyi.
Modou Lo man 35 combat.
Lamine nga ne pimpe ngi wër Fadam.
Moom moo ne 35 wala buuroo ko wax.
Dama bëgg nga dóor ma sama bët yi génn nga xool yow.
Ah.
Ah.
Yow yaa wax loolu wala buuroo ko wax?
Buur ko wax, buur.
Yow yaa ne yaay buur, yaa wax lu buur wax yaa ko wax.
Waaw, buur day Fadam, Fadamay buur.
Te yow yaa ne lu mu wax yaa ko wax.
Waaw, lu mu wax maa ko wax.
35 combat.
Ñii ñëpp di caméra yaa ko wóor.
35 combat ko man.
Moo kan?
Siteu ak moom 35 combat.
Lii loolu.
Da nga ne lu buur wax yaa ko wax, buur nee na.
Non, man yooyu taxaw ma ci yooyu quoi. Man su may wax damay wax ci làmb quoi. Mu leer quoi, waaw.
Démb gis nga shootingu Siteu.
Waaw.
Gis nga shootingu Modou Lo. Loo leen gisee?
Loolu bu génnee ci dëkk bi, dëkk bi dina yàqu.
La nga gis garaaw na, daa mel ni de.
Man barki Seydina Muhammad. Man kay li ma gis Lamine na naa bàyyi ma ak sénégalais ñu waxandoo ko rek.
Dafa mel ni yow da nga bëgg muscle bu taxaw nag.
Non, gars yi moom wax dëgg yàlla, li tax ñuy wane ne combat royal la ñu bëri, wane nañ ko quoi. Man bu ma gisee shooting yi moom damaa tiit. Combat boobu bu shooting yi feeñee jaratu dara ñu koy waxati, combat bay jaay boobu.
Ah.
Waaw, non, li ma gis démb moom dafa ma yéem man.
Mais que moo ñu wàññiwaat poids bi?
Waaw, dañuy wàññi ñoom ñaar ñëpp. Non, mais bëgguma gars yi analyser combat bi ci état de forme yi ñu gis nii. Bu fàtte ñu ngi def des nañ un mois, ay un mois 10 jours, 15 jours.
Un mois 15 jours.
Waaw, un mois 15 jours. Te un mois bi yëpp, un mois cinq, un mois 10 jours yëpp gars yi dañ koy contact. 5 jours la ñu noppalu. Kon niveau état de forme yooyu ñu gis noonu ci shooting bi.
Kon préparation bi fii la amee solo.
Fii la amee solo.
Foog nga am ay borom xam-xam.
Lamine, jëla kër gi, jël ko moon la. Kër gi nga jël nii.
Waaw, eggagul de.
Kër gi àggagul.
Waaw.
Waaye fi gën a métti la kër gi toll. Te tabax nañ ko ba pare.
Wax nga dëgg, finition.
Mooy finition bi.
Kon dafa laaj ay borom xam-xam.
Waaw, ndax li problème mooy nañ teg Modou Lo, teg Siteu, ñuy dijje ku nekk sa adversaire nag, kii ku nekk li la nga war a préparé. Waaye man shooting yi ma gis moom, wax dëgg yàlla, gars yi pareeguñu ñoom ñaar ñëpp.
Mais Fadam ci biir làmb, Fadam dafa ragal Modou Lo parce que nee na moom buy ñëw day indi cinq mbir. Lii un laay def, su baaxul damay ñëw deux, su baaxul damay ñëw trois.
Non, ragalu ragal.
Kañ nga seetlu loolu ci Modou yow?
Non, man Modou Lo, xam nga tamit am naa sens, man am naa sens fekk ko mbapat fu mu daanee, am naa sens seetaan ko ay combat mbapat mi gën a métti ci carrière am, seetaan naa ko.
Nga ne am nga sensu?
Seetaan ko combat Modou Lo bi gën a métti ci carrière am, seetaan naa ko te ci mbapat la.
Moo kan?
Moom Mor Fall moom bu Guédiawaye.
Ci Alassane Djigo.
Bëri nañ lu mat 4 heures de temps, kenn mënul daan sa morom. 18 heures lañ, 17 heures et demi, 18 heures lañ sifflé combat bi ba ñuy waaj julli gee, combat bi mënta jeex. Te ku ci nekk war na sa morom ndomba.
Kenn mën daan sa morom. Kon seetaan naa Modou Lo, combat bi gën a métti ci carrière am. Seetaan naa ko mbapat Assane Diouf, seetaan naa ko fu ne, waaye la bëgguma wax quoi loolu li.
Non, man dama lay poser question par rapport ak analyse yi ma gis nga def ko.
Waaw.
Ci loolu laa lay poser question. Dafa am leneen loo xamante ne wax nga ko ci Siteu, nga ni bëreegul.
Non, bëreegul.
Lan nga xam ci Siteu, lu mu waneegul?
Waaw, xam naa ci moom ci xeetu bëre loo xam ne nii Siteu, damay dégg ñu bëri naan Siteu recevoir mbër la gën a mën. Damay dégg ñu ma di ko wax, mais jàngeewul bëre noonu, moom jëli mbër la jàngee bëre. Ñu bëri damay dégg ñu naan Siteu ah recevoir mbër. Ñuy génn.
Nga ne bëgg nga képp kuy wax ci làmb nga bàyyi ba su ñuy génn.
Ba Gis.
Atte teel na.
Ati teel na de, ak diw day daan ñoo moom combat bi teel na de, na ci gars yi arrêté de.
Mystique bi gars yi wax nag.
Non, ku Modou Lo mystique du ko daan, loolu moom maa leen ko wax fii ngeen dégg. Gàllaaj du ko daan Siteu, moo tax Siteu rey boppam nii. Bu mystique doon daan Modou Lo, kon boo ñaa daan na ko. Bu Siteu doon daan Modou Lo, kon Ama Baldé daan na ko. Ñaar ñooñu ñëpp mbokk ci làmb. Mais nag l'essentiel fi làmb toll la ak fi làmb jëm. Lamine, làmb man mi mystique laa gën a gëm gëmoon ci làmb man ndax dama ko daan dox di ànd ak mbëri di wër Sénégal. Def naa tour du Sénégal lu mat quatre fois ba cinq fois tour du Sénégal ndax mystique gu làmb. Waaye dama ne la mbër mu daanu ci làmb, mystique la daanu. Nañ ko jël teg ko ne le te xam ne mystique muslaay rek da koy doy ci mbër. Na mbër yi dem liggéey ji, entraîné ji, dem def seen bopp ay professionnel. Xam ne mbër da ngay nekk professionnel pour mën a nekk athlète, pour mën a andi ay résultats ci niveau entraînement.
Gars yi doon wax Siteu tànki daa sew démb, da ngaa tiit ba nga ko gisee.
Non.
Am ngeen boo.
Bul dugg foofu la teel na dañ Dama tiit.
Da ngaa tiit. Ah.
Non, boo duggee foofu da ngay gaañu.
Ah.
État de forme moom bu su ñu génnee suba wala ginnaaw suba, moo tax gars yi dañ dem teel di jënd seen i code quoi. Code yi moom ku bëgg gis li ma lay wax, ndax li daa am loolu message bi ci nekk nag mooy bépp site internet bëgg sa chaîne, boo laalee vidéo shooting boobu dañuy tëj sa chaîne. Boo ko dugalee sa page TikTok dañ koy tëj, boo ko laal ñu tëj la.
Non, photo
Photo yi, waaw, photo yi mën ko dugal seen, mais vidéo yi loo ci dugal mën nañoo verrouiller sa chaîne YouTube. Kon ñu gën koo moytu ñun ñi nga xam ne dañuy liggéey ci ay YouTube.
La wax ci tur wi.
Waaw, ah.
Balla Gaye, Yàlla jox ko takk ndeer tey mu tudd ko Aziz Ndiaye. La wax ci tur wi.
Delloo na mbatt ca ndaa la.
Waaw.
Ba Aziz Ndiaye di gëm Balla Gaye, kenn gëmu ko.
Lay dëgg.
Bi muy investir ci moom, kenn gëmu ko. Mais nag ku nekk da ngay ñaan Yàlla am nit boo mën a tuddee sa leer, ndax leer boo koy tuddee doomu aadama ay jikkoo tax nga di koy tuddee nit. Aziz Ndiaye wàcce na personnalité am ngir Balla Gaye numéro 2. Saaga nañ ko ci internet ngir Balla Gaye numéro 2. Xas nañ ko ci internet ngir Balla Gaye numéro 2. Yekk nañ ko lu nekk ngir Balla Gaye 2. Balla Gaye tee na koo reer ci defeti Balla Gaye numéro 2. Kon Balla Gaye 2 benn sac rek la am, benn cër rek la am, benn fay rek la am, mooy jël doomam jim jur ci gañoom tuddee ko Aziz Ndiaye. Kon kooku desalatu la dara. Ku la tuddee doom naw na sa jikko, naw na sa juddu, naw na sa lépp. Loolu nag lu am solo la, te loolu li koy may doomu aadama mooy diggante yi rafet.
Kontaan naa ci yow.
Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Doom nday Matar Diop suba teel.
Ak a baax.
Doom nday Siri Diop.
Ak a baax.
Faram tout bu suba teel musique.
Waaw, ragalu ma ko de.
Jërëjëf.
Maa ngi nii ko du ko wax.
Ah, maa ngi daan sax sànni tey mi ngi jeex. Après la pluie c'est le beau temps. Léegi ñoom ñaar dañoo jékki-jékki rek nekk.
Kilifa gu mag la te daa xew la tey ndokkale ko rek jox.
Non, lan la, lan la, lan la, lan la?
Waxul fi dara. Di problème dara, tey jàmm rek.
La wax yow.
Tey jàmm la woote. Waaye kii dégg kii neex na.